Waxal sa gaay yi nañu waaj ni nga pare gu ma, pare gu ma, pare gu ma. Dama nekk ni di def silence. Rabu gu ma nekk, dama nekk ni di fo ci biir bi nigga yaa ko gis. MLG, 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 maay li nga gis. Yeah.
7 8 is that worker.
Oh no, yeah. Oh no, oh no, yeah. Oh no. Kañ la gars yi pare ni nga waxaguñu dara ni nga même si bu ma bëggee jël ma nigga munul nekk parce que dama pare ba de yàgg tron ba ci ainsi ba léegi nigga ba may tron ci ainsi yaa ngi seetaan tiji nigga ainsi bëggatuma rap ma nigga dama nekk booy di foto bind guma dama tëye bit bi nii di freestyle nigga ba ma bëggee song parce que da nga xam ne man adversaire la. Loolu boo di changé parce que Yàlla li ma may nigga gisuma ku ko may nigga dina ko ci biir bi ba gars yi dafa nga dama dof dégg sama bopp comme xaalis ci biir chaque ma nigga tey loo nekk sama compte ba dox du ma bëgg a banque waxal say MC ma nigga ba ñu banque seeni tànk parce que fi ma yàgg jaar ma nigga dafa yàgg metti booy ma gëm ko rek ba léegi booy te du ma découragé nigga pare gu ma nigga parce que dafa yàgg metti man kese la sama temps nigga yàgg metti li ma gis si console force ni pii ba férouz nigga booy yi dañuy yàgg mën a dangereux juddu juddu nekk ci famille numéro 12 te du ma maye dara même su metti nigga yàgg nga ma gis xam nga lépp lépp dafa yàgg naay si man te musuma dit parce que xam na li ma mën te waxal sa gaay yi nañu waaj ni nga pare gu ma, pare gu ma, pare gu ma. Dama nekk ni di def silence. Rabu gu ma nigga dama nekk ni di fo ci bit bi nigga yaa ko gis. MLG, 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 maay li nga gis. Yaa micro si micro du fàtte rétro laaye bu gaaw ni métro maa indi fekk ci bistro maa ngi micro dootuma jooy rico bi bu flow feeñee ci man ci laa dégg bingo lépp a teel a carré ci man looloo tax ma teel a bàyyi biberon ba léegi gisoo ko dara booy ba may tourné oron dama yàgg a teel a carré ci bit bi ma nekk gisaguma dara te kenn du ma fay ma nekk aw ma nekk waxal sa gaay yi nañ pare ma nekk MLG, MLG, maay li nga gis yow loolu du changer ma nekk in summer, in summer ñu boy maa ngi ñëw. Yeah. Yeah. Benn one fucking flow nga am ma nigga sa one fucking flow bu kabo bi ma nigga dina fi jóge sa pare go wa nigga dina raga gaay nigga te sur place la dog ma nigga di leen commandé ma nigga kakatar ci kaw Garga Mbossé waxoon na doxin bi góore seen gam bi ñëw na summi alkaati nangu seen yat fi kenn du dóore ma nigga may reñe par force nigga te sur place la dog boy di rablo kenn du dul mën a dindi nigga pare gu ma parce que dama yàgg di fo ci bit bi ma nigga xam nga lu ma yàgg def ma nigga pare gu ma boy da wéeru ma benn nigga gaay dañu bëgg lépp leer mais dina leer tey nigga yow poche mag la nigga yàgg di fooy lu bëri MLG may li nga gis loolu du changer nigga ak jour bu ma xëyee ak melokaan ba mën a gis si man nigga xamal ne man la poche mag ah loolu boo du changer parce que yàgg na di metti ñu wéeru ci rek ma nigga dafa yàgg metti li ñu gis si pipa fonde ni pipa ferouz ma nigga booy dañuy yàgg mën a def lu metti booy te duñu fàttali ko fu ñu jóge daaw parce que Mr Zolos xam ne lu ñu yàgg da ci koñ bi nigga benn one fucking flow bu kabo bi la nigga te duñ ko may dara ma nigga dañuy daj ci kawam.